Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Sëñ Saliou, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw sëñ bi, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Ñoo ngi gis jamono yu nekk saw doxin ci daara li jël bi Kulli Xayri.
Waaw, daara ji moom dañ cee bokk, moo tax ñu si dugal suñu loxo.
Gis nañ àddiyee ju baax ak lu baax li nga xam ne yaa ngi ko ciy def. Maanaam jamono ban jamono nga bokk ci daara li jël bi Kulli Xayri, sëñ Saliou?
Man moom daara li jël bi Kulli Xayri bu ma ci bokkee ak léegi jël na temps. Man mën naa la wax ne fi ma toll nii sax mënuma fàttali kañ laa si bokkoon, mais xam naa jamono ay 2002 yooyu ci laa bokkoon.
2002 léegi dem bu ñu ko dee xool, mu mel ne mi ngi toll ci 20 at. Kon kii ku ñu war a ràññee ci liggéey bi, waaye ku ne xam na ne jot ak yitte jamono tax na ba ñu bari taxuñu ko ràññee. Moo tax jamono yi nekk ñuy génne gaay, génne ñu mel ne sëñ Saliou mi ngir gën koo xamal mbooloo mi. Sëñ Saliou, ndaw ñi nga xam ne ñu bokk ci daara li jël bi Kulli Xayri, te it mën na ni yéen yéenay génération bi nga xam ne yéenay génération bu njëkk bi, kon génération bu mujj bii nii, lan ngeen leen di wax mooy secret daara ji?
Waaw, jërëjëf. Li may wax génération mujj bi rek, di leen wax ne fi ñu teg seen tànk, wax dëgg Yàlla dama koy rafetlu. Xam naa ne mag ñi moom du ñu am leen loo xam dañ koy jaaxle, parce que fi ngeen teg seen tànk rek fii la. Di leen ñaanal suñu borom musal leen si saytaane ak cat rek la lañ leen ñaanal. Di leen wax daara ji moom formation la, képp koo xam ne rek nekk nga ci suñu borom dalay tàggatal teg la si yoon. Kon nag rafetlu nañ baax a baax ni xale yi doxee. Tey jii boo ñëwee ci biir daara ji, di nga xam ne xale yi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara ji tey jii ñoo yore liggéey bi. Tey li ci mag ñi dañuy ñëw di xool di seetaan rek. Wax dëgg Yàlla, mag ñi dañ leen di delloo njukkal, yéen xale yi nga xam ne nii yéen a fi nekk.
Lan nga gën a yëg ren ci màggalu 2022 bi?
Waaw, màggal gi moom kontaan laa def, parce que berne yi mën na, gan yi ñëw nañ. Tey mën naanam li fi ñëw ci bis rek, tey boo ko xaymaa mën na 4 bis yaakaar naa. Te kenn maanaam kenn du wax jàmbal leen, nit ñi lekk nañ ba suur. Yaa may dégg, togg yi mën na, lépp mën na. Ñu war a jublu nag si njàngum xasaay bi. Kaamil yi mën na, wàcce nañ ko bari suba gi. Kon dañ ñaan sun borom ci barke Maam Jaar, lépp loo xam ne ñaan nañ ko fi rek, sun borom def ci ay xewal ba bépp taalibe mën sa jot, ku fi nekk ku fi nekk.
Waaw, jërëjëf sëñ Saliou ci jot li am solo yooyu. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Leen ko baax a waxee, jamono yu nekk rek, jamono yu nekk daara ji mi ngi indi ay surprise ngir jëwriñ yi nga xam ne Yàlla dogal na seen jot moytu leen ñu ñëw, waaye lu ci mel nii ci événement yi daara ji rek ci lañ leen di mën a gisee. Kon xam naa incha Allah rabbi ñoo ngi gën a continuer waat dem ci yeneen secteurs yi ak yeneen section yi nga xam ne ñu nekk ak ñi nga xam ne it ñoo bokk ci commission relation bi. Jërë ngeen jëf.